هذه سبيلي أدعو إلى الله.
2N Vision.
Ndax duñu saytu waa liggéey lislaam, ndax duñu sampat
2N Vision moo leen di baaxe.
Jotaay bi nga xam ne coordination des musulmans de Grand Yoff et environ ñoom ñoo ko taxawal ngir dimbalante ceeg mbokki jullit yi. Kon ñu ngi leen di dalalaat ci ngoon gi, di ñaan borom bi subhanahu wa taala li des ci liggéey bi yàlla na ko yàlla ñu ko yombalal. Waxtaan wi nga xam ne moom lañ dëgmal nag, moom mi ngi aju ci waqafatun maa axlaaqi salaf rahimahumullah, muy ay taxaw seetlu ci jikkooy mag ñu baax ña nga xam ne ñooñu jiitu woon ci yoon wi. Thème boobu nag wax dëgg yàlla thème bu am solo la, rawatina ci jamono ji nga xam ni man mi ak samay morom aajowoo nañu lool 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 xam dëgg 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 jikkooy mag ñu njëkk ña. Ki nga xamante ne bii moom moo ñuy defal waxtaan woowu mooy Cheikh ak docteur Sidi Yaxya Ndiaye, di wootekat ci toolu borom bi subhanahu wa taala, dëkkee fële ca Ngeexoox, di jàngale fii ci kulliya al ifriqiya, muy kulliya bi nga xamante ne docteur Ahmed Lo moom moo ko jiite. Kon moom ganiyun ani taarif, maanaam daanaka ñu bari ci mbooloo mi xam nañ ko. Du ñu def lu dul sakkanal waxtu wi, li ci des ñu jox ko kàddu gi mu dugg ak ñun ci waxtaan wi. Di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala yàlla na ko yàlla defal tawfiq te dëgëral làmmiñam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladi ni'amuhu la tuhsa wa alaa'uhu la tustaqsa, wasalaatu wassalaamu ala nabiyina Muhammadin saahibi risalati al-uzma walshafaati al-uzma wa alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmi ddin. Ñoo ngi sant yàlla subhanahu wa taala, di julli di sëlmal ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan salaatoog salaam boobu yal na ko yàlla saxal di ko dotti ci moom ak ay saxaabaam ak ñi xëñtu njub ila yawmi diin. Comme ni ko sunu doomu ndey waxee al ustaaz Sall, sunu tomb bi ñu war a gontoo tey ci béréb bu tedd bi, ci néegu yàlla bi, mooy ay taxaw ak ay jàngat yu ñuy leeral ci jikkoy as-salafu saalix rahimahumullah. Ñuy ñaan yàlla li ñu jublu ci tànn tomb bi, yal nañu ci yàlla defal tawfiq, defal ñu lu wees sunu njortu ci jariñu ci. Ñun ñi wax ak ñiy déglu ak mboolem fu kàddu gi war a yegg, yàlla defal ñu tawfiq liñ ci jublu ci xam ak jëfe, ak bu ñu jëfee yàlla nangu, yàlla nañu yàlla defal loola. Comme niñ ko xame mbokk yi, diine lislaam diine la ju taxaw ci kaw ay pas-pas ak i jaamu yàlla ak i jikko. Am na sax ñu ci yokk ay jëflante, waaye jëflante yooyu ci kaw jikko yi rek lay lalu. Moo tax dañuy wax diine lislaam diiney pas-pas la ak jaamu yàlla ak ay jikko, aqida wa ibada wa axlaaq. Looloo tax ni ab jullit war a yittewoo ci xam pas-pas yi yonent bi nekkoon ak i saxaabaam Ak ñi topp seen gannaaw. Ñi jullit war a yittewoo xam loolu, noonu la war a yittewoo xam seen anami jaamu Yàlla, waaye tam noonu la war a yittewoo xam seeni jikko nag, ndax ñett yi benn du ci dem ci lislaam bàyyi morom ma. Bu ci dem bàyyi morom ma rekk, moom mooma dem du sori, fokk mu dëpp jël si ñeneen ña, wala mu taxaw xaar leen ba ba ñuy yegsi. Muy pas-pas ak jaamu Yàlla ak jikko. Kon ni ñu aajowoo xam pas-pasu mag ñu baax ñu jëkk ñooñu nga xam ne lañ ca jublu mooy saxaaba yi ak attaabi'uun ak ña topp ci ñoom, ak mboolem koo xam ne boroom xam-xam nga bu xeet wi nangul sa xam-xam, nangul la say jàngale, nangu sag imaama. Ni ñuy war a yittewoo xam la saxaaba yooyu nekkoon ak ñooñ ma tudd ci pas-pas, noonu lañu war a yittewoo xam seen anami jaamu Yàlla ak seeni jikko. Loolu moo ñuy may sunu roy ñooña mën a mat, sunu askanawo ci ñooñu tam mën a wér. Suñ leen royee ci wàll bàyyi weneen wàll, sunu roy leen du mat, sunu askanoo ci ñoom tam du wér. Loolu moo waral thème bu mel ni thème bi am solo, ndax day wéral, su dee dégg nañ ko te jëfe ko, day wéral sunu roy ci saxaaba yi, di dëggalit sunu askanoo ci ñoom. Laltaayal nañ waxtaan wi ab laltaay boo xam ne dañoo gis ne mën cee ñàkk, mooy taxaw tuuti ak tolluwaay bi jikko am ci lislaam. Bala ñoo joxe ay jàngale ci jikko yi asalafu saalix, ñu taxaw ab diir tuuti ak tolluwaayu jikko ci lislaam. Ñuy dimbandiko Yàlla subhaanahu wa taala di wax ne ay jikko yu rafet dafa am solo lool ci diine, ci anam boo xam ne lislaam daf ko lëkkaleeg pas-pas, lëkkale jikko yu rafet ak jaamu Yàlla, lëkkale jikko yu rafet ak jëflante. Kon ñetti keno yooyu nga xam ne ñoo ŋànk diine, bu ci nekk lislaam daf ko lëkkale ak jikko, wone ne loola mënta dem te àndul ak jikko ju rafet. Loolu rekk wone na kon tolluwaay bi jikko am ci diine. Lan mooy wone irtibaatul axlaaq bil aqida ak lu koy firndeel ci lislaam? Ne nañ leen lislaam daa lëkkale jikko ak pas-pas, lëkkale jikko ak jaamu Yàlla, boole jikko ak jëflante. Lan mooy wone lëkkale bi lislaam lëkkale jikko ju rafet ak pas-pas? Loolu feeñ na ci Alxuraan lu bari, feeñ itam ci waxu yonent bi lu bari. Dinañ ci doyloo ñaari xadiis. Yonent bi alayhi salaam daa wax ne: akmalul muminina imaanan axsanuhum xuluqa. Ki gën a mat ci julit ñi ngëm Yàlla mooy ki ci gën a rafet jikko. Ngëm Yàlla la wax, tudd jikko. Kon li ñuy tegtaloo ci pas-pasu nit bu wér ak ngëm Yàllaam bu mat mooy ay jikkoom yu rafet. Loola tax ci beneen xadiis yonent bi dàq ngëm Yàlla fu jikko ju rafet nekkul. Mu ne: laa imaana liman laa amaanata lah, wala diina liman laa ahda lah. Kuy woote woo ab ngëm Yàlla te doonul ku wóor, amul amaana, ngëm Yàllaam wérul.
Matul. Waaye tam kuy woote woo diine te du borom kóllëre, wor ak wuruj mooy ay mbiram, kooku diineem nekku fa wala matul. Looloo tax ñu wax ne pas-pas ak jikko ju rafet dafa mel ni ñaari wàllu kayit wi. Kayit wi ni mu amee ñaari wàll, lii féete biir, lii féete biti, noonu la pas-pas mel ak jikko yu rafet. Safxataani li waraqa wa wajhaani li umla. Moo ne ni muy amee loolu ñuy wax fii sa tet, noonu la jikko yu rafet mel ak pas-pas. Soo déggee jàngale bi yonent bi jàngale, looloo tax saa yu pas-pas matee wér, fokk jikko rafet, fokk jikko rafet. Waaye foo fekk jikko ju ñaaw, na borom révisé waat pas-pasam, na ko xoolaat, dana fekk lay ñaaw ci ay jikkoom tolloog la yàqu ci pas-pasam. Fa kullu istiqaamatin fi l aqidati tazharu fi l axlaaqi xatma, wa kullu inxiraafin fiha yuathiru ala al axlaaqi wala budd. Loolu mooy lëkkaloo bi pas-pas lëkkaloo ak jikko ju rafet. Lan mooy wone ne pas-pas dafa lëkkaloo tam ak jaamu Yàlla? Dañuy wax ne pas-pas, maanaam jikko ju rafet, ni mu lëkkaloo ak jaamu Yàlla dafa leer ci anam yu yéeme. Li koy feeñal mooy sunu jaamu Yàlla yi ñuy jaamu Yàlla dafa bokk ci la ko tax a jóg mooy mu rafetal sunuy jikko. Jaamu Yàlla yii ñu Yàlla sant ci julleeg woor ak yi ko niru, dafa bokk ci li tax Yàlla sant ñu ko mooy yooyu laabal sunuy jikko. Loolu moo tax Yàlla subhaanahu wa taala wax ne: utlu ma uhiya ilayka min alkitaabi wa aqimi salaa inna salata tanha an alfahshai wal munkar. Koor ak julleeg saraxeeg ba ci aj ak mboolem jaamu Yàlla bu lislaam indi, dafa bokk ci la ko tax a jóg mooy mu rafetal jikko doomu aadama. Kon loolu ab lëkkaloo la bu dëgër ci seen diggante ñoom ñaar. Ci beneen wàll, gis nga nit du xaw a mën a jariñoo ay jaamu Yàllaam su fekkee ne ay jikkoom rafetul. Yonent bi alayhi salaam daa wax ne: inna suu al xuluq la yufsidu al amal kama yufsidu al xallu al asal. Na ngeen moytu jikko ju ñaaw, ndax jikko ju ñaaw day fekk ay jëf yu nit jëf mu yàq ko, du ci mën a jariñoo, comme ni loolu ñuy tudde bineegar di yàqe lem soo ko ci sottee. Nee na noonu la jikko ju ñaaw di def ay jëf. Loolu li koy gën a leeral mooy xadiisu Abi Hurayra bi yonent bi laajoon ay saxaabaam ci jataay ne leen: atadruuna manil muflis? Est-ce que xam ngeen ki ñàkk, ki perte? Saxaaba yi ne ko: al muflisu fiina man laa dirhama lahu wala mataa. Ki ñu xam ci ku perte te ñàkk mooy ko amul ab dërëm, amul benn matérielu àdduna. Yonent bi ne leen: déedéet, ki ma jublu ci ku ñàkk mooy man yati yowma alqiyamati bi salaatin wa zakatin wa sawmin, kuy ñëw yowmal qiyaam ak i julleem, kooram, azakaam, ay yu baax yu mu defoon, waaye ba mu dundee ak nit ñi ci àdduna, comme ay jikkoom rafetul woon, tooñ yi mu tooñ doomu aadama yi daa bari lool. Am na ñu mu jëw, am na ñu mu ŋàññ, am na ñu mu saaga, am na mu jël seen alal. Nee na Noonu lay taxawe ñuy jël ay jëfam yu baax di ko jox doomu aadama yi. Mu ne in faniyat xasanaatuhu qabla an yaqdi ma alayhi uxida min sayiatihim fa turixat alayhi summa turixa fi nnaar. Mu ne yu baaxam su jeexee te ñamu tooñoon yoralan leen la ay àq taxaw jeexuñu, nee na dañuy jël bàkkaaru ñooñu xëpp ko ko daal di koy xëpp biir safara. Loolu ñaari hadis yi ngay lëkkale pour mën a xam li tax yonent bi wax ne jikko ju ñaaw day yàq ay jëf yu rafet. Kii dara yàqul ay jëfam lu dul ay jikkoom yu ñaaw yu mu amoon ci àdduna fii. Kon loolu mooy wone ànd bi ibaadaat yi war a ànd ak ay jikko yu rafet, di dox wenn doxin te dara du leen teqale. Lëkkaloob jikko ju rafet ak li ñuy tuddee almuamalaat, te mooy jëflante yi, séq bi ngay séq ak nit ñi ci dëkkin ak gorowoo ak sëy ak wàllu liggéey, ba ci benn jataay bu leen boole wala benn oto, ak séq boobu lu mu mën a doon, du taxaw lu dul ci kaw ay jikko yu rafet. Moom baabul muamalaat ni mu lëkkaloog jikko ju rafet dafa mel ni daa gën daa fés lool ba du aju sax nit ki ñu ko ciy jox ay rëdd ak i bind. Moom say jikko su rafetul, say jëflanteeg nit ñi du mën a rafet. Looloo tax yonent bi alayhi salaam ne inna rifqa laa yakunu fi cheyin illa zaana wala yunzau min cheyin illa shaana. Lii di teey ak ndànku du dugg ci mbir mukk lu dul da koy rafetal, waaye du ñàkk ci mbir génn ci lu dul mbir ma day ñaaw, ak lu mbir ma rëy rëy rëy, bu ci teey génnee ak ndànku mbir moomu dafay ñaaw. Tolluwaay bii nag jikko am ci lislaam lëkkaloog mboolem buntu diine, looloo tax yonent bi alayhi salaam daawaa ci nu ne, wootee na ci nu ne, jàngalee na ko nu ne, soññee na ci nu ne, moom sallallahu alayhi wa sallam, pour xeetam ni leen Yàlla tànne mu rafetale noonu itam seeni jikko. Jàngale yooyu dinañ ci taxaw tuuti, li wone ne yonent bi jàngale na jikko sallallahu alayhi wa sallam ci façon bu ne. Bokk na ci jàngale yooyu yonent bi xamal xeetam ne leen moom daa mel ni li ko fi indi mooy mu jàngale ay jikko yu rafet. Xoolal lu toll ni risaala Yàlla yónni yonent bi alayhi salaam mu ñëw fii ci ñun, xamal ñu ne jàpp leen ne daa mel ni li ma tax a jóg mooy ma jàngal leen li ñuy tudde makaarimul axlaaq. Mu ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Daara taxul Yàlla yónni ma ma ñëw ci yéen lu dul ma rafetal seen jikko. Kon yow mi woote wuyu woote yonent bi, na nga bàyyi xel loolu bu baax. Yonent bi alayhi salaam woote ci jikko ju rafet, ci wone ne mbaax ba mbaax jeex génnul rafeti jikko. Mu wax ne al birru xusnul xuluq. Fi mbaax commencé ak fa mu yem mooy rafet jikko. Kon ku bëgg a baax na nga rafet jikko. Yonent bi leeral ne ki gën ci nit ñi mooy ki gën a rafet jikko. Mu wax ne inna min xiyaarikum ahsanukum axlaaqa. Bokk na ci ñi gën ci yéen mooy ñi gën a rafet jikko. Yonent bi alayhi salaam jàngale ne Yàlla joxul nit Lu gën a rëy ay jikkoom mu rafetal ko. Mu wax ne sallallahu alayhi wa sallam, ca bañ ko laajee ne ko: maa xayru maa utiya al insaan? Qaala: xusnul xuluq wala alxuluqul xasan. Lan moo gën a rëy ci lu Yàlla baaxe nit jox ko ko? Mu ne mooy mu rafetal ay jikkoom. Yonent bi jàngale ne sallallahu alayhi wa sallam, jaam ab julit mën naa amee ci rafet jikkoom yoolu kuy woor te du dog, di julli te du tëdd. Woor te doo dog, continuer ko, aslan lislaam def ko tere. Jullitam guddi yépp doo mosa dar nelaw dara ci guddi gi, mëneesu ko. Mu ne waaye julit mën naa amee ci jikkoom yu rafet peyu koo xam ne dundam yépp da koo woor, ay guddi àddunam yépp da koo julli. Mu wax ne: inna al mumina la yudriku bi xusni xuluqihi darajata qaa'imi leyli wa saa'imi nahaar. Julit danay amee ci ay jikkoom yu rafet martabay woorkat yi nga xam ne duñu dog ak jullikat yi nga xam ne duñu tëdd, guddi yëpp dañuy julli. Yonent bi woote ci rafet jikko ci beneen anam, mu wone ne ñi Yàlla gën a bëgg ci ay jaamam te ñu nar a gën a jege yonent bi ëllëg yowmal qiyaam mooy ñi gën a rafet jikko. Mu wax ne: inna ahabbakum ilay wa aqrabakum minni yowma alqiyamati ahasinukum axlaaqa, wa inna abgadakum ilay wa abadakum minni masaawikum axlaaqa. Bokk na ci ñi ma gën a bëgg ci yéen te ñu nar maa gën a jege ëllëg yowmal qiyaam mooy ñi gën a rafet jikko ci yéen. Mu ne bokk na ci ñi ma gën a bañ ci yéen te ñu nar maa gën a sori yowmal qiyaam mooy ñi gën a ñaaw ay jikko. Yonent bi daawa xeetam ci jikko yu rafet. Mu wax ne amul dara lu na gën a diis ci balance jëf yi ëllëg yowmal qiyaam li nga xam ne mooy rafet jikko. Hadis bu Abu Darda solo, mu wax ne yonent bi alayhi salaam nee na: ma min cheyin athqalu fi mizaani al abdi al mumin yowma alqiyaama min xusni al xuluq. Jëf yi ëllëg yowmal qiyaam, jëf ju ne dañ koy natt ci balance bi Yàllay pesé jëf ya. Nee na waaye balance boobu duñ ci teg mukk lu gën a diis ay jikko yu rafet yu jaam bi amoon fii ci àdduna. Yonent bi alayhi salaam wone ne bokk na ci li gën a gaaw ci sababal nit dugg aljanna mooy mu rafet jikko. Mu wax ne moom Abu Hurayrata nettali ne: su'ila annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ma aktharu ma yudxilu nnaasa aljanna, qaala: taqwa Allahi wa xusnul xuluq. Mu ne yonent bi laaj nañ ko ne ko: lan moo gën a bari lu muy dugal nit aljanna ëllëg? Mu ne ragal Yàlla ak jikko ju rafet. Yonent bi alayhi salaam ne: ana zaimu baytin fi a'la aljanna liman xasuna xuluqu. Maa garantil néeg ca àjjana yu gën a kawe ya koo xam ne ci àdduna fii rafetaloon na ay jikkoom. Tolluwaay bi ak buntu yiw yu bari yii la boroom xam-xam ya ak saxaaba ya ak ña topp ci ñoom, ñu di leen tudde as-salafu saalix xamoon, moo tax ñu jëkkante woon ci rafetal seeni jikko, yittewoo woon taqalikoog mbooleem luy jikko yu ñaaw. Fa kaanat xayaatuhum taafixatan bi arwa'i amthilatin fi xusni al axlaaq. Moo tax seeni dundu feesoon dell ci ay jàngale yu leer ci rafet jikko. Kon kenn du jaaxle bu ñu taxawee ak lenn ci jikko yi boroom xam-xam yow jëkk ya ak julit ñu jëkk ña. Kenn du jaaxle suñu taxawee ak seeni jikko ak ni ñu sonne woon ci rafetal seeni jikko, ndax da ngay xam ne xam bi ñu xamoon tolluwaayu jikko ci lislaam moo taxoon ñu sonnoon ci lool, di ci def lu ñu mën, di ci jëkkante ni ñuy réviser seen pas-pas, di réviser noonu itam seeni jikko yu rafet.
Ni ñuy yittewoo ci seen pas-pas bañ a lënt, bañ a ñaaw, bañ a gàkk, ñuy yittewoo noonu itam ci seen jikko gën a rafet. Ñu tànnaloon leen ci seen dund ñeenti jikko pour bu ci nekk ñu wone ci ay misaal, wone niñ ko dunde woon rahimahumullah. Bi ci jëkk mooy al ixlaas, te mooy sellal. Ñaareel bi nekk al wara, te mooy fegu ci bàkkaar ak daw ko, ragal ko. Ñetteel bi nekk as sabr, te mooy muñ. Ñeenteel bi nekk salaamatu sadri, te mooy rafet xol. Ñeenti jikko yooyu bismillah bu ci nekk dinañ taxaw ak lenn ci nu ko magi xeet wi dunde woon ak niñ ci xëre woon ak niñ ko jàngale ñi ci seen gannaaw. Ñu jëkkee li ñuy tuddee al ixlaas. Al ixlaasu ifraadullahi subhanahu bil qasdi fi taa, fala tatlubu ala amalika shaahidan gayrah wala mujaziyan siwaah. Li ñu tudde ixlaas te mooy sellal sa jëf, mooy li ngay def ci ay jaamu Yàlla nga di ko def te Yàlla rek tax. Doo sàkku keneen gis la ci ku dul Yàlla, doo sàkku itam keneen fay la ci ku dul Yàlla. Moom nag jikko jooju bokk na ci jikkoy lislaam yu màgg yi nga xam ne nit daf koy jikkoo digganteem ak boroomam subhanahu wa taala. Bokk na ci li tax ixlaas màgg mooy borom Yàlla lay jëflanteel ci wàllu diineem. Ci wàllu àddunaam mën naa jëflanteeg doomu aadama yi, waaye li muy def ci wàllu diine Yàlla la ciy jëflanteel. La muy doxe mooy bu ma Yàlla gisee doy na, lii may def su ko Yàlla xamee doy na. Noona lay doxe ci lépp lu muy def ci diineem. Amul lenn lu muy yëngatu ci diineem ngir lenn mbindeef yi, du seen gis, du seen tagg, du seen pay abadan. Day xam ne diine Yàllaa ko moom, muy def diine ngir Yàlla. Ndax soo wàccee yoon woowu da ngay mel ni ku jël lu Yàlla moom di ko defal doomu aadama yi. Looloo tax safaan bi di arriya bokk ci façon bokkaale Yàlla yi, ndax da ngay jël li Yàlla moom, li nga war a def ngir Yàlla, li nga xam ne Yàlla rek a am peyam, keneen amul peyam ku dul moom, nga di ko def ngir mbindeef yi. Kon ki am jikko jooju, yastagni saaxibuhu bi ru'yati llahi an ru'yati alxalq wa bi thawaabihi amma fi aydi nnaas. Jikko ji nag qad tafaana salaf alsaalix rahimahumullah fi taxqiqi hada alxuluq wa darabu fihi arwa al amsila. Defoon nañ lu ñu mën ñoom saxaaba yi ak ñi ci seen gannaaw ci dund jikko ji. Looloo tax ay nettali yu bari jóge ci lenn ci ñoom di leeral jikko jooju. Ñu jëkke ci waxu alxasanul basri rahimahullah. Moom alxasanul basri bokk na min kibaari taabiin. Dafa wax ne ni saxaaba yi dunde woon jikko ji yéeme na. Mu ne in kaana rajulu jamaa alquran wa ma yashcuru bihi nnaas. Kenn ci ñoom daana mokkal alquran, nee na te kenn du yëg ne kii mokkal na ko. Mu ne kenn ci ñoom daana dajale xam-xamu fiq bu bari te kenn du yëg ne moom mii xam na lool, ndax da koy jëfe ci boppam ak di ko dund ak ñi ko soxla ci moom dund bu woyof.
Du ci sàkku wonewu, du yittewoo nit ñi xam ne moom xam na dara. Mu ne kenn ci ñoom daana julli julli guddi yu baree baree bari ci këram, nee na te ñi dëkk ak moom duñ ko xam. Mu wax ne laqad adraktu aqwaaman maa kaanu ala amalin yaqdiruuna an yacmaluhu fi sirri fa yakunu alaniyatan abada. Mu ne fekkante naag ay nit jamono ñu àgg ci ixlaas foo xam ne daawuñu mën a jëf-jëf ab jaamu Yàlla te kenn du ko xam mukk, ñu di ko jëf di ko wone. Lu ñu mën a def te kenn du ko xam ci seen xeetu jaamu Yàlla, nee na loolu kenn du ko xam, dinañ ko def te kenn du ko xam. Kon ñoom bu ñu gisoon ci ñoom ab jaamu Yàlla rek day fekk ne loolu mënta ñàkk, ndax julli mbooloo saxal ko ci jàkka moom ma ne su ko nëbb, nga daje fa ak mbooloo mi. Waaye lépp lu ñu mën a def te kenn du ko xam, nee na ñoom noonu lañ doon def pour wéral ak taxqiq jikko bi di al ixlaas. Moom ba tey moom Alxasanul Basri mooy dellu di wax ne kenn ci ñoom ñooñu daana toog ci jataay xalaat Yàlla ba ay rongoñam tuuru. Nee na bu ragalee nit ñi gis ci ñoom loolu day jóg dem wéet ba xolam dalaat, mu soog a ñëw toogandoog nit ñi, ngir bañ rongañam yooyu mu tuur ci ragal Yàlla tax wala tiit ci bàkkaaram tax, day bañ rongoñam yooyu doon ay ngistal, moo tax day jóg dem. Muhammad Ibnu Wasi daa wax ne laqad adraktu rijalan kaana arrajulu yakunu ra'suhu wa ra'su imra'atihi ala wisaadatin waxida qad balla ma taxta xaddihi min dumuucihi la tashcuru bihi imra'atuhu. Nee na fekkante naag nit ay nit jamono seen ragal Yàlla àgg ci fi ñu tëdd ci seen ngegenaay, seen xel day dem ci Yàlla. Nee na seen rongoñ tooyal seeni ngegenaay ba mu tooy xepp. Nee na te ci seen soxna si tëdd seen wet du ko yëg, du xam ne ñii ñu ngi jooy. Mu ne fekkante nag ay nit jamono ñoo xam ne danga daa taxaw ak ci ñoom benn sàppe, danga daa taxaw ak ñoom benn sàppe ñuy jooy. Nee na te seeni rongoñ ak seeni jooy doo ko yëg. Abu Tayyaax nee na daa nga dëkk ak kenn ci ñoom 20 at yoo xam ne tardewul julli guddi, nga dëkk ak moom ci benn kër te doo ko xam ci moom. Al Amash nee na toog nag ki ñuy wax Ibrahimu Naxa'i, nee na muy jàng alquran, kenn fëgg di dugg si, nee na mu tëj kaamil bi tegaat ne. Ñu ne ko lu waral lii? Mu ne kii su ma gisee nii may jàng, xam nga bu génnee lu muy wax nit ñi, day nax, day wax nit ñi ne leen Ibrahimu Naxa'i fu mu toll mu ngi jàng, du tàggoog jàng. Mu ne loolu laay bañ. Ali ibnul Xuseyn Zeynul Abidin dundam Yàlla da ko joxoon tuuti ci am-am. Xam nga lu doonoon ay mbiram? Doomu Xuseyn Ibnu Ali la. Bu guddee ba xaaju guddi day yenu ay saaku ci li ko Yàlla jox di ko tegal way ñàkk ñeeg néew deele ñi ci seeni buntu néeg ak seeni buntu kër. Dund naag nit ñi ay at ba génn àdduna, kenn xamul ne, kenn xamul kiy teg loolu foofu. Bi mu génnee àdduna, ña ko doon sang dañoo fekk diggu ginnaawam gi ñuul kukk ngir saaku ya mu doon yenu. Ñaareel bi, kenn gisatul sarax suñu teg, ñu xam ne kon moom moo doon teg sarax yooyu. Ayuba Asixtiyaani daana toog ci jataayu xadiis di jàngale Ba jàng xadis boo xam ne dafay tooyal xolam, nee na rongo ñi tuuru, mu sërxët, daa di geestu, jël musuwaaram ñandu, ne sama soju fan yi day da ngeen ma ciy baal, soj mi def ma xaw a sonal, pour bañ ñu xam ne ragal Yàlla ak yëg-yëg bu mu am ci xadis boobu moo ko tax di jooy. Mu wone woone dafa soj. Moom moomu di Ayub as-Sixtiyaani yi moo wax benn bés ne man tiit naa ci sama siwtaange bii ma Yàlla nattoo, ragal naa ne danaa dem yowmal qiyaam dajeeg Yàlla, Yàlla duma fay dara ngir sama siwtaange bi. Mu ne damay romb ay nit defe ne kenn xamuma fa, ma bëgg romb rek dem, ñépp wëlbatiku di ma nuyu di ma laaj ba mel ni ñépp dañ maa xam. Tiit naa ci siwtaange bi, mbaa dinaa dajeeg Yàlla fekk fa dara. Mu gestu ñi mu àndal ne leen ban yiw, ban njariñ moo nekk ci siwtaange bi lu dul fitna. Muhammad Ibnu Aslam de doon wax ne su ma mënoon a taxaw julli foo xam ne samay malaaka sax duñ ma gis, kon danaa fa taxaw julli. Su ma mënoon a nëbb samay jëf samay malaaka, kon danaa leen ko nëbb. Al imaamu Shafii rahimahullah dafa wax ne wadidtu anna annaasa taallamu hada al ilm ala an laa yunsaba ilayya minhu shay. Ak ka neexoon li ma bind ci xam-xam yépp ak li ma ko jàngale yépp ak li ma ci sonn yépp, ak ka neexoon nit ñi jàng ko askane ko, askanale ko keneen ku dul man. Maanaam du ñu mos a xam ne maa wax lii wala maa bind lii wala maa jàngale lii. Ku ñuy wax Ibrahim Ibnu Adham wax ne maa sadaqa Allaha abdun ahabba shuhra. Jaam bi bu jàppee ne digganteem ak Yàlla dëggu na ci li muy def Yàllaa tax, loola amul feeg mu ngi bëgg siiwtaange. Ku bëgg nit ñi xam la, fés ñu gis la, nee na kooku digganteem ak Yàlla dëgguwul. Am na leneen lu muy wut ci ay jaamu yàllam lu dul yàllay kese. Dama wax ne dundu mag ñu baax ñooñu daa feesoon dell ak ay misaal ci sellal seen jëf te Yàlla tax. Te sellal jikko joo xam ne la fi muy gën a feeñe mooy jamono ji ngay jaamu Yàlla doo soxla keneen yëg ne lii yaa ngi koy def ku dul Yàlla. Saa yooyu jublu ab jaamu Yàlla yittewoo keneen xam ci dara, keneen yëg ko ku dul Yàlla rek, boobu tàbbi nga ci ngistal. Moo tax boroom xam-xam yi wax ne nit dinay nekk ci néegam ci xaaju guddi jóg di julli, mu wóor ko ne moom kenn gisu ko, ba pare muy tàbbi ci ngistal. Ndax day yëg ne day toll foo am danaan ak a neexoon diw gis ma xam li may fanaanoo, bu ma diw yëgoon dana xam ne duma moroomam. Loolu muy wax wone na ne moom gis bi ko Yàllay gis doyatu ko. Pay bi Yàlla dige ci loolu itam ma ngay wut leneen lu mu ci teg. Moo tax mu jara sonne lool, ndax day ànd ak jëf avant nga koy def, day ànd ak jëfit jamono yi nga koy def, day ànd ak jëf gannaaw ba nga ko defee ba pare ngistal ñëw yàq. Moo tax lu nit di war di bàyyee xel la. Te feebaru xol yii nga gis dafa bari lu muy sonal doomu aadama bi te du ko yëg. Te feebar bi gën a bon ci feebar yi mooy feebar boo yëgul, parce que ñeneen ñi mu dal ngay xalaat, waaye yow xalaatoo sa bopp. Première jéego bu nit di jéego ci feebar pour faj ko mooy mu yëg ne moom feebar na. Ngistal nag Yàlla da ko mooñaalee bakkenu doomu aadama, moo tax du dee ci nit, ndax sa bakkan day bëgg am wàll toujours ci li ngay def. Moo tax mu war di bari lu ñu koy bàyyee xel Yal nañu Yàlla musal ci feebar boobu.
Merci à 2N Vision.